Ci groupe média Talibé Baye Niass.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn abdillah wa xayr xalqillah wa ala alihi wa sahbi wa sallam. Maa ngi lay delloo nuyoo ak ziar groupe Talibé Baye Média Talibé Baye. Maa ngi lay nuyu di am mbégte lool di leen dalal fii ci kër Cheikh Mamadou Hadi Ibrahima Niass ci bési gàmmu Tayba, gàmmu juddu Mawlana Cheikh Lislam Hadji Ibrahima Niass, muy tombeek le 17 février 2022, nga xam ne ci Yàlla amaloon jëmmut ju tedd jooju ci atam 1318, 15 rajab, muy toll ak 1900, le 8 novembre 1900, ci lañ Yàlla xéewaloon jëmm ju tedd jooju, jëmm ju màgg jooju, jëmm leer googu nga xam ne ñëw na leeral àddina bi yépp ci njub, ci mbaax, ci xam-xam, ci gindi doomu aadama yi, jëlee leen ci lëndëm indi leen ci leer, waaye fexe ba nit ñi nekk nit, ndax moo ñu xamal ne nit kenn waru koo këf, ndax Yàlla moo ko tànn ci biir mboolem ñum sàkk, daf leen ñu tedd, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan wa laqad karramnaa banii aadama. Takrim boobu nag la ñu bàyyi xamal pour ñu xam fan la ñuy teg seen tànk. Ñu ngi koy sant bu baax ci, waaye di sant Yàlla njëkk mi nga xam ne moo ñu may jëmu jooju nga xam ne dafa ñëw rek ngi leeralaat diine lislaam, ñëw dëgg di leeralaat may yi nga xam ne moom la Yàlla mayoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw tamit pour may nit ñi tamit ñu gindiku ci Yàlla, xam Yàlla, xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg ko, ndax képp ku ko bëgg rek taxee àdduna ak alaaxira. Ñu ngi sant Yàlla ci daje bi bu baax a baax.
Moom bu gàmmu tey ba jotaan ñu gis ne daf ko daan jëmmal ci anam bu nekk. Tey nga utu ko ci toogu bi, di ñaan Yàlla yàggal la fi bu baax a baax. Ana naka la daan waajee gàmmu?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla rek. Sëñ Aadi moom Yàlla dafa def mu yoroo ci kanam baayam, baayam jàngal ko, xamal ko, tette ko, wan ko yoon wi, mu xam baay lool. Donte xam baay jafe na, waaye Yàlla may na ko doom yu bari mën nañ réeree seen baay ci yu bari, waaye moom Yàlla daf na réerewut baay, daf ko defoon sëriñam, daf ko mu defoon boppam taalibe, defoon boppam tamit xaadim, liggéeykatam, soldaaram. Baay wóolu ko lool ci mboolem mbiram yi, mbirami àddina ak mbirami diggante moom état, ndax ku nekk xam ne Sëñ Aadi moo nekkoon diggante baay état bi ci lu bari, relation diplomatique. Gannaawam tamit mu yoroo gàmmu gi nga xam ne doon na bàyyi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu gis mu daan dund lu bari ci bés bi, lum tuuti tuuti daan na fi toog jàng fi lu ëpp 40,000 salaatul fatiha, comme na ko maam Alaaji daan defee rek, àddeel ko baayam moom Sëñ Aadi. Guddi gi du jeex mukk lu de def na loolu soog a delluwaat. Loolu nag maam Alaaji ku nekk xam na ne bët bu set mi nga xam ne mooy papaay baay, bët bu set daan na jàng 40,000 salaatul fatiha, mooy 4000 salaatul fatiha. Loolu ku xool maam Alaaji xam xataayam ak jafe ak yitteem, ndax jàngalekat la woon, liggéeykat la woon, baykat la woon, ku bëri waan soxla la, waaye terewul na bés bi lu muy xat xat xat, terewul na loolu daf ko ci daan def, ndax képp ku raw rek foofu la rawee. Bàyyi loolu la ñuy wax alayhi salaatullahi wa salaamu bi kasrati taslimi alal Mustafa fuqtu, mu ne bëri lu may bëri ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci loolu laa kawe képp kuy kawe. Ba tax na képp ku raw rek foofu nga rawee. Moo tax Cheikh Mamadou Hadi bés bi nu mu ko daan fugloo mooy lu koy njabooti baay gi yëpp di fugloo, mooy ñëw lib taalibe yi bëgg, moom la doom yi bëgg, te moom boppam dafa jàppoon boppam taalibe. Moo tax muy ñëw ci bés bii nga xam ne ci la Yàlla amaloon leer googu nga xam ne Yàlla moo ñu ko jagleel, mu ñëw pour jàng mboolem damu dam yi, ndax Baay Ñas ci boppam moo na ñuy wax ne aw jëbani xaqan li jabalit kasri Fa inna nii wakiilu sirri sirri, man Yàlla daf maa amal ngir ma ñëw jàng mboolem damu-damu yi. Damu-damu yi ku ko foog day foog ne damu-damu loxo la wala tànk wala lan, déedéet, du damu-damu yax, waaye damu-damu xol yi, pour leeral xol yi, xam leen, xamal leen Yàlla, dindi kéeraay yi nga xam ne moo nekk diggante jaam bi ak moromi jaamam, ba kum gis rek jàppee ko muy jëm Yàlla ji. Leer googu na nga xam ne Baay xamal na ko, dugal na ko ci biir xol yi, jëmbat na ko ci. Moo tax taalibe yi fu nekk rek ñu ngi koy màbbee di ñëw di gàmmu ci Tayba ngir xencu leer googu, ngir xencu fuglu leer googu nga xam ne Yàlla mayoon na ko tund wi, mayoon na ko Tayba gi nga xam ne dëkk bu barkel la, nga xam ne Baay moo wax ne bi manzilin mubarakin tunzilini wanfa huna jamia man qasadini. Képp ku ma jublu rek faj Yàlla, yow Yàlla, Yàlla nga faj aajoom, li mu sàkku Yàlla na ko ko jox. Ban ñu ngi sant Yàlla bu baax, nga xam ne dégg neen loolu Baay wax, moo tax ñun ñëpp ñu ñëw jublu ci Tayba. Ñu jëlee ko ci sunna soo xam ne sin waajur alxalifa alxaaj Abdallahi moo ko njëkk a sunna, moo indi tay gàmmu Tayba Ñaseen ne nañ màggal juddu Baay Ñas. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama. Képp ku sunna sunna su rafet, Yàlla du dañ di lay fay yool woowu, di lay fay yool loolu ba keroog bés penc. Lii sunna soo xam ne Seydi Alxaaj Abdallahi, yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, moo ñu joxoon sunna si pour ñu màggal juddu yonent, ñu màggal juddu Mawlana Cheikh al Islam, comme ni ñu màggalee juddu yonent bi, màggalee ko juddu Cheikh Ahmad Tidiane, màggalee ko juddu Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Samit. Ndax képp koo xam ne Yàlla may na la nga fuglu nafaxaat yooyu, Yàlla mën na la cee laafaale. Ndax inna lillahi fi ayyaami dahrikum la nafaxaat, alaa fa taaradu laha laalla ahadu minkum yusibu nafxatun minha fala tashqawna baada abada. Yàlla am na bés ci bésam yi, képp ku ci gaarlul ay ñaan ak ay soxla, boo gaarlul uppin yooyu rek, Yàlla mën na uppin ci uppin yooyu, te boo amee ci uppin yooyu rek yow taxe nga àddina ak àllaaxira. Ñëw neen nag ngir taataan ci xéewal, taataan ci barke, taataan ci faju aajo, taataan ci yokkute ci zaahir ak ci baatin. Ñëwaat tamit yeesalaat suñ cofeel ak suñ bëggeel ci Baay, yeesalaat suñ kóllëre nga xam ne kóllëre gu du dagg mukk, ndax Baay moo wax ne soxbatuna fillaahi wa naaji minna yaaxudu bi yadil aaxir. Suñ àndoo gii ñun ci Yàlla la, képp ku mucc ci ñun na nga fexe ba sa mor mucc. Loolu mu ne laa ufarriqu bayna abnaa'il baar wala atbaa'il baar. Li amul sama diggante, sama différence diggante sama daalibe yi ak sama doom yi ak sama njaboot gi, ñëpp benn la ci man. Ndax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tax a jóg. Moo tax mu ne wal ummatu qasdi fihim an asuuqahum ila xadarati barri rahimi ilaahina. Li ma bëgg daal ci mbindeef Yàlla yi mooy jëlee leen ci lëndëm ci leer, indi leen ci leer, jëlee leen ci géej raglu, indi leen ci tefes gëm Yàlla. Moo tax dafa ñëw rek ngir laaye biir jaam yi. Première baatam gannaaw bu mu njëkkee taalif téere moom Baay ci Ruuxul Adab, lu mu njëkk a wax moom Baay mooy nasiha, nasihatu minni ila ixwaani, damaa ñëw ngir laaye biir. Loolu mooy première mot bu Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass. Bon nag dafa ñëw ngir laaye biir mbindeef yi, ngir xamal leen seen bopp, xamal leen Yàlla, xamal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal leen fi ñuy war a teg seen tànk. Bon ñu ngi sant Yàlla ci mission boobu nga xam ne remplir na ko, matal na ko. Yemut fii ci Sénégal rek, waaye waxuma ci Afrique, waaye ci àddina bi fépp foo dem rek, li mu waxoon rek ne fu fayda bi àgg rek, Cheikh Ahmad Tidiane waxoon ko, te l'islam bi àgg fa rek, tariqa bi àgg fa rek, sama fayda bi dina fa àgg. Te loolu jamono ju mu ko doon wax, jamono ju mu ko doon wax jafe naa dégg de, waaye léegi neex naa dégg, ndax ku am loobu 400 millions taalibe, man kooku yaakaar naa am nga ci may Yàlla yi. Waaw, moo tax ma ne Baay may la ci may Yàlla yi. Tax na 400 millions taalibe yi bàyyi ko fi, mu fii dem, ku nekk xam na ne ñi ko toppoon ñaata leen. Boo ko xoolee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, mi fi bàyyi ko, l'islam bi àggugut ci 1 million sax. Léegi l'islam bi dem na fa ñaata million, waxuma million sax, waaye 1 milliard 500 millions mooy ñoo nekk ci l'islam bi. Taalibe Baay tamit bu fi bàyyi ko, ku nekk xam na ne fu mu tolloon wala àggut fii, bu demee ba ak 400 millions jëm kaw, man loolu nga xam ne ban may la ci may Yàlla yi. Ñaan Yàlla daal, sant Yàlla tamit mi ñu Yàlla boole ci may yooyu, Ñu Yàlla boole tamit ñu nekk ci toppam, di ñaan Yàlla saxal ñu ci ba keroog buñ koy fekk yaay sir wujud sallallahu alayhi wasallam.
Ñu bañ laa teelu yàgg rek ndax taalibe ñu ngi ziar, xanaa rek nga sànni ay kàddu ci groupe média bi nga xamante ne takkee nañu benn groupe tuddee seen bopp média Talibé Baye, nga ñaanalaat.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte lool di recevoir média Talibé Baye fii, ndax mbooloo moomu rek junj naa ko sama biir wax, ndax Baye moo wax ne soxbatuna fillaahi, ñun àndoo ci Yàlla la, te àndoo ci Yàlla mooy dëgg, ban mbooloo mooy doole. Arab yi di koy wax ak jamaatu rahma, jamaa mbooloo moom mooy yërmaande. Ban lu ngeen dajaloo rek yéen ñëpp ngeen bokk, loolu Baye dina ci bekk. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jëm kanam, Yàlla na Yàlla taxaw leen ba fépp fu ngeen bëgg a àgg ci média, Yàlla àggale leen fa, Yàlla may leen ba ëllëg ci biir mu may leen télévision ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ngeen ànd ak ngërmaandal Baye daa iman ci zahir ak ci baatin ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kontaan leen lool ci tatagal leen ci kër Cheikh Mamadou Hadi Ibrahima.
Mu ngoog, ñun tamit ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Cheikh Baye Hady Ibrahima Niass, ñu ko doon dalal file ci Taïba Niassène ngir rek wëyandi li nga xamante ne mooy intervention yi jëm ci gan guddi gu tedd ji di guddi ganek àdduna Mawlana Cheikh al Islam. Ci kanam tuuti dinañ leen in ñëwaat ak beneen internaute wala ak beneen intervenant boo xamante ne dina fas yéene wax ci li ñu mel. Jaa ngeen jëf.